Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyuwaat fi ngeen mën a nekk. Ñu continué waat ci waxtaane lan mooy xam-xamu tajliyaat. Yëf yi ni muy demalante, lu tax nit ki nekk fi bu mu yàgg rek mu daldi dee. Islaam nag njàngalem mooy nit kooku nag ñu koy xaarloo mu taxaw ci kanam Yàlla. Lu mu nekk woon ci àdduna di dundu, mu taxaw ci kanam Yàlla nag cër bu ne di wax. Loolu daal ci nit kese lañ ko jagleel ci diggante dundam ak deyam. Mala yaa ngi dee, kenn du atte seen jëf. Garab yaa ngi dee, lu bari mu ngi dee, waaye daal dafa mel ni nit kese lañuy jëmale wax ji. Loolu nag sabab bi lan la? Ki fi nekkoon lu yàgg dee, loolu mooy gëlamal tey mbinaafoon yi tey, wala ba nga ne moo gëlamal tey nit ñi, mooy lu jaaxal nit ñi. Waaw, ki fi nekkoon di dem di ñëw mel ni ko man di def di dindi, di def di dindi, di dogal di tere, kooku daal moo dem ba mu yàgg ñu ne diw dee na. Kooku nag lañ bëgg a xaar ñuy wax ci wàllu baatin ne kooku moom tey ana kan lay nekkaat. Ñu yem nag ci wàllu njàngale wàllu zahir ne kooku nag dem na di xaar taxawaay bés penc. Ñim gën a sonal nag mooy ñi wax ci wàllu baatin, ñooy ñoo ci gën a am coono. Xam-xam la boo xamante ne man maa koy xamle. Xam-xamu dee, xam-xamu dundu, xam-xamu nekk teef bi. Waxtu bu ne rek jamono mu ngi gën di fireeku ci ay xeetu xam-xam. Nit ki nag jamono àgg na ci kawaayu kawe kawewaay bu sori, kawe na ci kanam nit ki. Nit ki daal dafa mel ni daal moom moo taxaw taxawaayu nit ki, jamono taxaw taxawaayu Yàlla. Islaam tere bu mu la tere def lu bon, loolu delluwul ci Yàlla de, ci yow la dellu, yow mi nit ki, yow kese lay jëriñ. Tere bu mu la tere lu bon, yow yoolu Yàlla dara ne, yoolu Yàlla nekku ci loolu, bu la delluwaat ci nit ki rek la delluwaat. Lépp lu mu la tere ci lu bon, loolu njëriñ la rek ñaan nit ki, waaye loolu yoonu Yàlla nekku ci. Lépp lu mu la digal ci lu baax, loolu yoonu Yàlla nekku ci, loolu day delluwaat rek ci nit ki lay delluwaat. Waaye loolu nag balaa muy leer, yow nga firi Yàlla, xam Yàlla, nekk jaamu Yàlla nag di jaamu Yàlla, nekk nag ku xam Yàlla, taxaw nag di ko jaamu, jaamu bu rafet. Kon maa ngi ñëw ak yéen ci waxtaan yu kawe yi, waxtaan yi taaru yi, Waxtaan yu sori ci déggin, xamante ne képp ko xamante ne sa xol nanguwul tam wax bi doo ko dégg, waaye képp ko xamante tam sa xel ñawul, wax bi tam doo ko dégg, waaye képp ko xamante tam sa gis-gis soriwul tam, wax bi tam doo ko dégg. Muy wax la ba xamante ne jamono yépp waroon nañu ubbi seen nopp déglu ma, ma yee leen ci mboolem li islaam jàngale ci maana, ma yee leen ci nekkteef bi, yee leen ci am-am bi. Wallahi, jaam Yàlla yi biñ ma xamoon ñëpp dañuy daw ut si ma, waaye nag loolu moom du am, lu wet lay doon. Waaye wetaay bi yëpp nag dafa dellu rek ci dëgg. Lépp loo xamante ne xumb na rek, dëgg dal di réer. Ñu nga ak yéen ci waxtaan yi, waxtaan yoo xamante ne duñ dañ mukk di ubbi ay bunt. Alhamdulillah.